Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Bés yu mel nii su amee, dañ ciy def taxaw seetlu, fàttaliku leen ngir jëriñoo seen dund, ngir jëriñoo seen i xalaat, ngir jëriñoo seen jaar-jaar ak seen i wax ak seen i jëf. Ndax nit ki li mu wax la ak li mu jëf la. Kenn kii nga xamante ni nag tey jii moom la ñuy taxaw ci bésam, muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké, nekkoon kenn ci jàmbaar yooyu, nekkoon koo xamante ni sénégalais bu mag la woon, nekkoon africain bu mag. Responsabilité bi nga xamante ni yëpp amoon na ko ci jamonoom, mu dëggal ko, assumer ko ba mu mat sëkk. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad. Ñëpp tamit tey jii def li nga xamante ni moom la nit yu màgg yooyu, nitu yàlla yooyu, ñooñ nga xamante ni dañooy teewal sunu borom ci kaw suuf. Jëf yu màgg yooyu yëpp muy jëf, moom mu jëf ko. Ndax loolu mooy tey jii ñi koy delloo njukkal yëpp, xëy na ñu ci ëpp ci ñoom fekke wu ñu dundam. Tey jii ñi nga xamante ni sax ñoo ko fekkul ci kaw suuf, ñoom ñoo ko gën a bëgg. Loolu li muy firndeel mooy njëriñ boo xamante ni am na ko ci jamonoom, ak ñu nit delloo njukkal guñ ko war a delloo njukkal, ndax xam coono bu mu amoon ci ñun, te boobu sax xëy na ganeeguñu àdduna. Donc mu dimbale ñu, liggéeyal ñu, te boobu ñëwaguñ, ba ñu ñëwee ba tey ci kaw suuf ñu nekk di jëriñoo loolu nga xamante ni liggéey la bu mu amoon, bu mu defoon ngir ñun. Donc Cheikh Abdou Lahad nag, ku ko wax rek wax le bâtisseur lañ ko tuddee, mooy tabaxkat bi, mooy ki nga xamante ni fépp fu ñuy defaree ma nga fa, fépp fu ñuy defaroo it ma nga fa, waaye fépp fu ñuy yàqee nekku fa, fépp fu ñuy yàqoo it nekku fa. Ñëpp gis ko ni mu xeexe fii ci dëkk bi ak ci Sénégal yëpp ci li nga xamante ni moom mooy sur le plan matériel, mooy ci lépp loo xamante ni mën naa teggil coono doomu aadama yi. Waaye ñëpp gisit ni mu xeexee sur le plan immatériel, mooy ambition immatérielle bi nga xamante ni xëy na duñ ko teg bët, waaye liggéey la boo xam day jariñ génération yi nga xamante ni day ñëw. Cheikh Abdou Lahad def ci taxawaay boo xamante ni bu mucc ayib la, bu kawe sunu njort la. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ni moom moo tax njukkal buñ koy delloo ak sargal buñ koy defal. Loolu moo tax bés bi bu ñëwee, mënuñoo ñàkk ñëw bokk ak njabootu boppam li nga xamante ni moom mooy bés bi, muy bésu fàttaliku, muy bésu ñaan, muy bésu barkeelu, muy bésu sàkku ñaan ak bésu jàngat tamit. Ndax jamono xaw naa lëndëm, xaw naa jaxasoo ba xàmmeetuñu lu bari. Ku mel ni moom nag, bés bi bu ñëwee ba ñu koy fàttaliku, day tax ñu gën a joyanti doxin bi, gën a joyanti xalaat yi, gën a joyanti taxawaay bi, ba nga xamante ni ku mel ni moom dina am mbégte ci ñun, waaye du ñu amee meram. Te suñu sañoon tamit li des ci suñu dund yëpp, saa bu ñu doxee wala ñu wax, dañuy nekk di niitu ci taxawaayam, ndax moom mooy le bâtisseur. Te sunu borom bi mu ñu wàccee ci kaw suuf ngir defar la, waaye du pour yàq. Te ba mu ne malaayka yi damay wàcce doomu aadama ci kaw suuf, malaayka yi dañoo xaw a diital. Waaw, ndax xaw a am kii daal jeexi jaaxa ci doomu aadama, ndax am na kàttanu yenn loolu. Sunu borom ne leen xam naa lu ngeen xamul, li ma indi ci kaw suuf doomu aadama rek moom moo ko mën a xam. Ki bàyyi lépp ngir yow nag war ngaa dese tuuti pour sagal ko. Doomu aadama sunu borom dañoo jënde lu baree bari, ñu gënal ko ci lépp, mu teral ñu. Kon bu ñëwee ci kaw suuf dañoo war a nekk ñuy defar, waaye waruñoo nekk ñuy yàq. Sëñ Abdou Lahad nag foofu la taxawoon, foofu ñun nit foofu lañ bëgg a taxaw. Doomu aadama moom jamono bu nekk rek, li sëñ Saliou doon wax naan dafa war di fàttaliku li ko indi ci suuf bàyyi ko fi. Et je pense que ne loolu su amee, nit ki bu jubóog boppam ba pare dina mën a jubóog moroomam. Nit ki pour mu jubóog boppam nag amul 36 000 chemin, mooy mu dellu ci boroomam. Loolu rek mooy tax mu jubóog boppam. Loolu su amee nag ba yàlla sunu borom defal la dalu xel ak dalu xol, yaakaar naa ne di nga nekk njëriñ boo xamante ni doo ànd ak lor. Jamono métti na, waaye jamono bu méttee occasion la, opportunité la pour ñu delluwaat ci sunu borom. Kenn ku ci nekk dëgëralaat sa taxawaay, ndax kenn ku ci nekk tamit la nit ka di dund am na ci responsabilité. Sunu borom bi mu ñu indee ci kaw suuf pour ñuy jëflante la, kon ñu bañ a fàttante, di bàyyante xel, di suturaalante, di dimbalante. Suñu jàppoo, jàppante, jàppalante, su boobaa suñu borom dinañu jàppale. Waaw, Touba nag jóguñu fi benn yoon. Waaw, Touba sunu Touba la, Touba la ñu am, moom la ñuy ndamoo. Su may maam fii lañ leen suul ci Touba, kon Touba rek la ñu am. Donc moo tax ñun ak yéen ñoo far, te dinañ ànd liggéey bi yëpp. Incha allah dinañ ànd dem assemblée nationale, def fa liggéey bu ama am solo, taxawal fa sunu borom taxawaay bu am solo, taxawal fa yonent bi salaatu wa salaam, taxawal fa Cheikh Ahmadou Bamba, taxawal fa tamit ku mel ni Cheikh Abdou Lahad bi nga xamante ni ku amoon yitte ci Sénégal la ak ci dëkk bi di Touba.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.